Contradictoirement wane ni lii ñu ma topp man député dara amu ci. Ki la topp, ministre bi bind lettre, indiwul benn firnde bu ànd ak lettre am, nga taxaw di lii defuma ko, yëguma, tinuma, ndax joxuñu ma ay firnde. Assemblée warul dindi benn malaanu kii, daa war a bañ. Xam nga lu tax? Assemblée nationale dafa am indépendance, dañuy wax séparation des pouvoirs, dafa am exécutif, am législatif, am judiciaire. Ministre bi du sax chef judiciaire, ministre bi dafa bokk ci jëwriñ yi jël tànn leen ci biir exécutif, kon du chefu assemblée. Amul ordre bu ministre ba jox assemblée, amul. Ministre bi moomul assemblée, duñu ay taalibeem, amul fa benn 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 doole. Kon bu ñëwee lu toll ni toroxal député, jënd malaanu kiraayam, ñu war ko def, war na indi firnde yu wóor a wóor a wóor, yu dëgër këcc. Député ne ah sa waay kat dañoo ministre bi yónnee, ah ñun de jaaxle nañ, nekkee Farba yaa def lii yëpp. Bu boobaa ñu ne Farba demal, demal, léegi ñun daal li nga def garaaw, kon war nañu mën a dindi sa malaanu kiraay. Mais ab simple lettre bu dee taqal a taqal sans mu génne dara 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 dara, mel ni ab seen yàllaa leen bind. Yéen député yi, ministre bi du seen yàlla, xam leen loolu, mënalu leen tous dara naada. Xanaa nag député yi léegi nag xanaa war ngeen a jox cër seen bopp. Man nekk naa 10 at député, 2007 2017, deux mandats yu tegal. Fekke naa fu jëlee immunité parlementaire. Man maa doon avocat en plénière bu Barthélémy Dias bu ñu jënd immunité parlementaire. Kon xam naa li may wax. Immunité parlementaire yi, affaire bi dafa garaaw. Yéen dañuy ñëw député yi de, parce que majorité bi, sëñ Abdou Aziz Sy waxoon na leen ko de, ñëw ne député yi da ngeen xool li ngeen di voté assemblée, lu ngeen fi voté ngeen ko voté waat àllaxira. Xool leen bu baax. Abdou Aziz daa baax, Yàlla Yàlla yokk leer. Ne député yi, li ngeen di voté na ngeen ko xam, xam ni askan bi moo leen tànn ci da ngeen war a seet ñi jëriñu askan bi, parce que lu ngeen fi voté ëllëg dañ ko voté waat àllaxira. Man ne nekk naa député ba jógee, souvent camp bi ma bokkoon sax léeg-léeg damay voté contre. Man nekk naa groupe parlementaire bu Doudou Wade 23 juin 2011, d'accord ma ci ticket présidentiel bi ak passage au premier tour ak 25 %. Ma taxaw xeex projet de loi boobu suma grand ministre d'État Cheikh Tidiane Sy indi woon ci biir plénière bi. Dama opposé wu, ñuy xeex di xeex ba ñu retiré loi boobu, ñu ne l'homme du 23 juin. Pourtant boobu mag Doudou Wade mooy sama patron ci groupe parlementaire bi, mais ma taxaw dialogue ñoom. Loolu mooy député. Bul seet li neex président, bul seet lu neex keneen, seetal li dëgg nga xam ne Yàlla du la jëp, Yàlla dëgg la. Moo tax Farba bi nga xam ne dañ ko yàgg a fexeel ni ko da leen la tëj, bii mooy sa dernière campagne électorale. Ay Sénégal gii moom dafa am borom léegi, léegi neex na, dafa am Yàlla bu bees ci réew moom, moo xam kuy bokk ren ak ku bokk déwén, Yàlla rek xam. Kii tëkk waate xamul Yàlla, ki ñu tëkk mu tiit it xamul Yàlla. Diggante xas ak dóor rek lu nekk xañ ku ñu menacé, ku ñu xooxatal nga ragal, gëmoo Yàlla. Ki xooxalaate yi gëmul Yàlla. Yàlla rek moom borom kun, Yàlla rek moom moo tax ragal gëmal Yàlla. Kon Farba lañ koy wut ba pare wax ci micro ne yow dañ lay wut, yow doo bokkati. Ah yéen député yi, xool leen loolu, ndax loolu da ngeen ci ànd, da ngeen a voté pour wax jooju ngeen dëggal ko. Farba dem nañ ci toolam di fa seet xaalis, di fuye fu dee di seet ci benn juge ordonné wu ba léegi xamuñ kan la, ay gendarme cëpp. Waaye réew mi dañ koy bàyyi nii rek, kenn du wax. Tooñ yi metti na di léegi, réewu tooñ lañ am léegi, jalgat, jaay doole. Waxoon naa ko, Youssou Ndour woyoon na ko fi, jaay doole baaxul. Mais fii la Farba toog, ñu naan géwél bu am xaalis, mu ne mais géwél amul droit am xaalis, ba géwél yi meroon nañ, ñu cité géwél milliardaire yi ci dëkk bi ak liñ tekk ci réew mi. Kan moo doon ñàkkal fayda géwél yi booba aussi? Farba dañ ko yàgg un an ko yàgg bañ, dañ ko yàgg utal ay pexe pour fagagal. Kon yéen Sénégal yëpp la ñuy wax, xam leen ni Farba moom dañoo jóg pour rey ko, c'est-à-dire pour liquider ko politiquement, rey ko politiquement, du bokkati. Ndax ñu ne am na xaalis, te xaalis mooy politique. Ba pare mu def lu kenn deful na, ñu ko tey ngay am lu kenn amul, waaye du nekk lu baax. Day tëj. Xam nga lu mu def? Parti ñu dóor ko fépp frais, sauf Goudiry kii nga xam ne kii boo gagné Goudiry bu soirée moo duma Pastef duma yu met mu ngi ni jëmba soirée moo duma Pastef ak Goudiry département bi, jël député ba. À part loolu, toute la région de Matam, Farba gagné bureau de vote. Transhumants yi, ancien ministres yi, mais maire dëkk yooyu dawul wuti Pastef, ñëpp jommi ci seen comportement boobu. Transhumants yi di daw, di daw, di daw, di wuti, di wuti gaa yooyu be Farba, malgré ñëpp demoon, ñi demoon di daw, di daw, ministres yi, maire yi ci Matam, mu duma leen seen biir bureau de vote yëpp, région ba yëpp Farba gagné. Ah, Farba nag day commencé jaaxal gars yi. Non seulement am na xaalis, macha Allah, Yàlla ko may, Yàlla, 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 Yàlla mooy teral nit ñi. Ku ko bañ dee, ku fi ñëw soxor na yore sa kañaan ni ko am tey rek ba toroxal la, loolu Yàlla nga koy amal affaire. Yàlla mooy joxe, mooy xañ. Waaw, ah, gagné naa Matam yëpp. Léegi li ñu may def léegi rek, tëj la pour de Matam mel ni ñeneen région yi ñu nangu, nangu région yëpp, nu ñu nangoo lépp. La région de Matam a résisté grâce à Farba. Duma Pastef, duma yoo xam ne karwaase ñaf ñaf ñafal, duma yoo xam ne ba léegi seen làmmiñ wu rëy woo ñu yore woon di tël tëli, gars yi di daw di la wutali. Matam taxaw di tël résisté. Ah, yow Farba, yow yaa chef Matam.